Ñu waxtaane woon, ñun waxtaan nañ ba noppi Sénégal. Gis nga ñun wax yi ñu nekkee dañ ko war a bax. Nañ waxtaan, nañ waxtaan, ñun waxtaan nañ ba pare.
Mooy.
Ñun kañ lañ waxtaanee woon ne suñu réew mii nit mënu cee am lu weesu ñaari mandat? Kañ lañ ko waxtaan ba dem voté ko def ci xaalis bu bari? Ñun kañ lañ waxtaanee woon ne fii Sénégal dëkk benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar? Fan la kañ lañ waxtaanoon na ñun amul xeet, amul maanaam ngay def benn si benn nu ñu ko waxee tey, benn activité politique wala activité religieuse di ko moomale wenn xeet wala dara? Kañ lañ ko waxtaan, bind ko, def ko ci suñu constitution? Waaye léegi loolu waxtaan nañ ko, bind nañ ko, voté nañ ko, jëfe ko rek moo ci des. Au lieu que ñu jëfe ko nag, ñu affaire naxante naa nañ waxtaan, waxtaan nañ ba noppi, def li ñu waxtaan luñ nanguwut.
Yaa gën a xam loolu, sëñ Bara.
Ah.
Mi xam loolu yépp, ginnaaw gi mu jàpp nañ jaar ci yoonu waxtaan.
Non sëñ, waaw, sëñ Baara booba rek, sëñ Baara man booba bi ma koy def man, xam nga parfois doomu aadama itam dootul xelam, dootul mën a daj lépp.
Waaw.
Dootul mën a daj lépp mooy fa ak njub nekk rek mu xam ko. Imaamuna Saafi danaan wax ne man saa su ma amee nit ixtilaaf ci wuute, maa ngi ñaan Yàlla dëgg sax njëkk a feeñee ci moom, ndax nee na moom feeñ feeñee ci ma itteelu ma, li ma itteel mooy dëgg feeñ ba nit ñi jariñoo ko. Waaye sëñ Baara, xalaatam boobu mu amoon, man xamoon naa du luy defar Sénégal, parce que xalaat boobu mooy nañu waxtaan, suñu waxtaanee amaana Macky Sall tey gis nga te Macky Sall dafa am agenda politique bu politique.
Agenda bi da nga ko xam.
Waaw oui, xam naa ko kay.
Mooy.
Agenda politique mooy moom ku dul moom doo fi ne, ku dul moom doo yor Sénégal, ku dul moom mënoo yor Sénégal. Loolu mooy agenda politique am. Agenda politique mooy toog fii ci Sénégal di téye di sàmm intérêt français yi. Loolu mooy agenda am. Yéen a ngi nii, gis ngeen dëkk bi, ñun jën sax mënuñu ko am, ndox sax mënuñu ko am, ndox mu ñu naan. Man de fee ma dëkk Touba. Fee ma dëkk Touba man toog naa ñaari fan sanguwuma, ñaari fan sanguwuma toog naa ko. Te man oto laa yor, ma neexee jël ay biron sànni sama ginnaaw oto dem rooti. Kon léegi ñi ko amul nag lu ñuy def? Toog naa ñaari fan sanguwuma. Ñun Touba loolu la ñuy dund, ñun saamuk sëñ Baara Xuraja, ñun loolu la ñuy dund. Te forage man ngi suñ digg dëkk ba. Forage fi mu nekk ak sama kër matul 500 mètres. Dégg nga? Ñun Sénégal dañu am problème, feebar bu yem duñu am njëgu ordonnance. Ñun Sénégal loolu la ñuy dund, ñun ñu gëmal na ñun ci dëkku jàmm la ñuy dund, ñun loolu la ñu bëgg a gëmal ñun. Ñun Sénégal ki leen wax ne dëkk bi benn bopp la xam, kenn mënu koo xaar yaar, moom mooy toog di gis ay nit di dee 32 personnes, mu saa mu yëkkati ci kàddoom, moom mu xëy na dëkk bi dëkk jàmm la. Ñun Sénégal ñooy toog fii fenn fenn di takk, kenn du ci wax. Après ñu gëmal nañu dëkk bi dëkk jàmm la, ko fi bëgg indi leneen lu dul noonu yow affaire bi sa kaw lay këpp, du dëgg. Duñ dëgg. Xam nga luñ bëgg? Def ci boppi nit ñi, nee leen jàgg di xoole, ñu leen di toroxal ba ngeen dee.
Nga jàpp ne kon dañuy xeex. Kon li jot a am ba ay bakkan rot ca xeex bi nii yëpp, looy lu ngeen di revendiquer la.
Yow problème, yow ban leader d'opinion nga gis ko? Man dama ko ñaawlu parce que mënoon naa ñàkk, dafa mënoon a ñàkk.
Ah.
Waa jële sëñ bi, man pënub oto dong bu toj ci kaw tali, su ma ko rombee nit di ko dépendre, damay xam ne kee dinañ sonn, dina ñàkk xaalisam. Ak yàqu mu baaxul. Wala tubassir tabsiran innal mubassirina kaanu ixwaanu sayaatin. Yàlla daf ne bu leen yàq, yàq kat foo ko fekk mbokkum saytaane la. Ay yàq li muy garaaw garaaw rey nit ko gën a garaaw. Te yaar yëpp,
Waaw, moom la wax léegi ñuy wax ne nag yéen ñi doon xeex seen loxo génnu ci jot a am, ñi ko wax nag danoo juum.
xam nga ñooñu waxuñ dëgg parce que xeex bi daa mënoon a ñàkk. Waa jëlee gis nga loi viol.
Waaw, mu jot a am nag
Waaw, ma xam nga loi viol kañ lañ ko fi voté? Kañ? Mat na 5 ans matu ko wala bu ko matee ci lay yem.
buñ ko criminaliser nga wax waaye.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga bañ ko criminaliser, ñun ñoo toog ñu waa Sénégal waxtaan ba ne nii ñuy def jigéen ñi di leen forcé di ànd ak ñoom tudd yoon rafetul, nañ fexe ba mu wàññi ko wala mu deñ. Léegi loi boobu ba mu dikkee, loi boobu bi mu ñëwee moo ñu indi lii, moo ñu indi lii de. Ah oui, parce que moom délit la woon.
Waaw,
Te délit bi ñu dikkee ñoom politiciens yi, juge bi ñu koy àtte, ah fii daa misir xam nañu ne àtte ko par crime du jàmmi réew mi. Ñu jàpp ne àtte ko par délit mooy tane, mais taxul mu tane, parce que délit mooy corruption de la jeunesse, délit la. Délit mën ngaa am grâce te doo dem prison, mën nga am prison ñaari fan te doo ñu gracier la nga génn. Mais crime mu loolu mënul ne 10 ans c'est le minimum, après 10 ans da nga tëdd 5 ans door laa kii gracier.
ci jëf ju mel noonu soo ko nattee ci jëf ji jaru ko, ëpp ko sax, warul yegg sax ci niveau ëpp sax niveau crime.
Ci jëf ji mel noonu. Waaw, boo ko nattee ci jëf ji waaw, da koo jar. Da xam nga lu tax jaru ko? Mooy crime la boo xam ne kenn nit la doon empêché, mooy Adji Sarr. Maanaam crime yu double génn ci, mooy crime boo xam ne 30 et quelques personnes génn faatu na ci. Dee lu ko gën a doon crime am na. Dee moom ñun waa dee ñun dañoo judd rek xam ne ki dee dañoo xam dañoo judd rek xam ne de.
Waaye sëñ bi foofu rek nga ko mën a xëcc, foofu rek nga ko mën a xëcc nattal ko politique yi. Ñeneen ñi nga xamante ne xëy na seen yoon ci politique te lu mel noonu ñu ngi koy dund ci ay jigéen nag.
Waaw, moo tax ma la wax, moo tax ma la dee dañoo judd rek xam ne crime.
Te gis nga ci benn boo xam ne ñu ngi koy tudd ci jamono juñ koy wax, koo xamante ne lu toll lu ëpp 20 ci ay gune
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw.
Xam nga
La yegg seen anam ci anam googu noonu.
Waaw, maa ngi dee.
Ñooñu seen waajur.
Maa ngi ñëw, xam nga dee.
Ñooñu ñu yàq seen dund nag.
Maa ngi ñëw Xam nga dee, dañoo judd rek xam ne crime la, n'est-ce pas? Dañoo judd ñun ñëpp, société boo dem ñu ne dee dañ ko criminaliser waxtu sàngam amul. Ku juddoo xam nga ne dee crime la. Société bu juddoo xam ne dee crime la. Li ci des nag ñooy dox ba xam ne crime la, ñu criminaliser ko, waxtaan ci ba déggoo. Muy viol, dañoo xëy ñun criminaliser ko, waaye bi ñu juddoo xamuñu woon ne crime la. Ñun sax dañoo defoon ne délit la, ci délit la, kaawu délit lañ ko yóbbu woon. Bi ñu demee ba yàgg ñu ne lii kat war naa mën a dem crime. Crime boobu nag am na situation xam ne bu la ci bëggee yóbbu wala bi mu la ci nar a yóbbu, juge bi orienté na bagage yi. Orienté na bagage yi, parce que li tax mu orienté ko mooy Mamadou Maham Diallo la mu ko wax mooy kii ab criminel la, parce que chambre des criminels la ko yóbbu. Nee na Sonko criminel la, loolu la bind moom. Parce que dafa def menace des morts, dafa violé ndaw si, loolu mooy li mu wéral. Boo demee ba ci taabalam xam na ne lii crime bi nga atte ko ci ku mel ni Sonko mi, crime ngay saafara de, waaye am na junni crime yu ne ci sa kanam yoo xam ne dina la sonal trop. Te tey gis nga ko, délit donc en matière de délit lañ ko yóbbu, mu indi leen ay crime. En matière de délit bi maa ngi Déedéet, gis nga loi yi ñun ñoo ko waxtaanee rek tënk ko.
Bu dee ci dëgg la tegu nag.
Loi bi ñu naree indi problème, ah, nañ ko waxtaanee waat. Gis nga loi ba nga koy indi, solution taxoon nga teg ko. Solution bi nga taxoon nga teg ko nag, bu la ci naree, bu fekkee du la indil solution, da nga koy waxtaanee. Mooy li Macky Sall naan conc lii maa ko teg ci décision, damay bañ bu jógee taal dëkk bi. Wax na dëgg loolu yi. Wax na dëgg. Am na ci yoo xam ne booy lijjanti kenn ku ñu rey, junni nit nar caa dee, loolu jarat na ko. Booy lijjanti benn crime, ginnaaw bi nga lijjantee crime bi, 100 000 crime toppe na la ci, loolu jar na ko. Mais loolu da am na.
Léegi ñiy reyee nag?
Loolu.
Léegi doo taxaw ci ñi reyee nag.
Ñiy reyee.
Maanaam àtte Ousmane Sonko ci réew mi, wax ni xëy na moo def wala deful, war nañu yeggloo ñun ci anam gi ñu ko dundee nii.
Waaw, anam gi nag léegi.
Léegi anam gi ñu ko duggee, duñ taxaw ñu xool lan moo ci seen responsabilité.
Xam nga am na lu ko jiitu.
Yéen ñu ko xeexloo.
Xam nga am na Xam nga am na lu ko jiitu woon.
ak moom mi xeex.
La ko jiitu woon mooy mois de mars, enquêteurs yi nga xam ne ñooy organisation internationale yi, ñoom nee nañ neuf personnes yu leen leer ne takk der ñoo leen rey. Ñoo wax loolu, waaw, ñoo ko bind. Comprendre nga? Lii barki démb la am, te ña dee reyuñu seen bopp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te ña doon manifester it reyuñu seen bopp. Ñoom seen vidéo yi ñu génne woon ne itam kii ab manifestant la, effectivement ñoom nee du manifestant. Loolu seetaan naa ko télévision internationale yi sax nag, Al Jazeera sax seetaan naa ko fa. Ñu ko Pièce par pièce.
Léegi ñooñu ñana?
Police moo taxaw ne.
Ñi jàpp ne boo ko toppee rek fekk ko ci ñii xeex, te li leen tax di xeex mooy na Sonko bokk, kenn du ko xañ ay àqam.
Xam nga enquête.
Ñi jàpp ne mën naa yegg ci niveau boobu nag, da nga koy dàq.
Xam Ah, xam nga enquête, kan moo ko sañ def ku dul police? Enquête bu fiable bu wér. Kan moo ko mën a joxe ku dul police? Kan la ñuy xaaram def enquête ku dul police? Police moo def enquête ba pare daal dina waa jii kat am manifestant la, gis nañ ko mu yor arme boo xam ne arme de guerre la.
Kon lu waral wax ji?
Maa ngi ñëw, arme de guerre la. Gis nañ ko te gis nga arme boobu mu yor ak a seer. Arme boobu yi noonu arme bu seer a seer la. Arme la boo xam ni ab manifestant mënu ko yor parce que mënu ko am, njëg gi lañ mënut a am. Te bu ko manifestant amee sax, kooku état moo fayit. Force occulte bu amee cim réew, état moo fayit, parce que ka ca frontière ba ca Kidira, ka ca frontière ba ca Rosso, bu toogee nga ne ko am na force occulte bu dugg Sénégal, dina am ko métti, parce que la nga ko bëgg a tuumaal mooy moom deful liggéeyam, parce que bu fa kenn dugg tax ñu teg ko fa. Wala parfois ñoom dañuy tuumaal seen bopp te duñ xam ne seen bopp la ñuy tuumaal. Ah oui, ñoom ñoo seere sécurité publique bi wala ñoo ko war a seere alal yu tax ñu man ko def nañ ko. Man boo yoroon fetal, ah, goo xam ne fetal maanaam arme de guerre, war nañ maa jàpp parce que bu du ma ko yor, waaye duñ ci yem fan nga ko jëlee.
Waaye léegi sëñ bi, léegi boo waxee loolu yëpp ba situé responsabilité état ci loolu ne fayir na, da nga bëgg a kecc responsabilité tamit Ousmane Sonko ci loolu.
Amu ci benn
Ki ne combat final bi Ndakaaru la.
Amu ci benn responsabilité.
Même bu dee wax na ne combat final bi Ndakaaru la.
Amu ci responsabilité, sëñ bi Pa Ousmane. Gis nga loi Sénégal dafa maye nit ki bu ñu ne la yaa def nga ne defuma, ku ne sañ na ko. Loolu mayuñ ko. Loolu maye na ko, yaa def defuma, yaa violé violé wu ma. Ana luy tax ñere violé woo nga indi ko, nga indi tous les documents yoo xam ne boo ko indee mu war laa mën a setal, tous les témoins yu fekk mbir yi war laa mën a setal, lépp ñëw na setal la.
Léegi ñu wàcc xeex Ñu wàcc xeex na.
Taxul ñu ne la yaa set. Léegi nag gis nga man, xam nga man ñu wàcc xeex, man jàpp moo ne wàcc di xeex moo leen tax a jóg, man gaw ma woon loolu man.
Ngeen taxoon jóg.
Waaw, man damaa jàppoon ne wane seenu naqar moo leen taxoon a jóg.
Ah, ci anam gi ñu ko defee.
Gis nga Macky Sall, gis nga Macky Sall ak gouvernement bi, nañuy bàyyi manifestants yi ñuy manifester pacifiquement sans problème. Suñ ko defee coow du jib. Akapes la fa daje woon ci mbooloo.